Auzu billahi samil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokk yi seetaan Sunugal 24, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi seydil wujud salawaatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu di wax ne dellusiwaat nañ ak yéen niñ ko baaxoo def ci seen naafila du jour, incha Allahu taala. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Bassirou Thioune ci Sunugal 24. Naafila tey gi nag mooy naafila 25e jour, mooy 25eelu fan, incha Allah. Naafila gi bariwul, juróom-ñetti rakka képp lay doon. Rakka bu nekk nga jàng faatihatul kitaab benn yoon, nga jàng suratul ixlaas salaasa maraat, mooy ñetti yoon. Képp koo xam ne def nga ko, yiw bi nga ci am jar na ko. Suñu Borom subhaanahu wa taala jéggal la say bàkkaar balaa ngaa jóg fi nga xam ne nii foofu nga toogoon. Waaye it ëllëg yamal qiyaam suñu Borom du la mbugal, macha Allah. Kon mbokk yi, lii mooy seen naafila jour, incha Allah, ci 25eelu fan bi. Bu ngeen ko defee ba noppi nag, bu leen ñu fàtte ci ñaan yi, ngeen ñaanalaale ñu, incha Allah. Yàlla na Yàlla nangul ñu ci nangul leen. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.